Asalaamaaleykum grand, ñu lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man la Jéeri Ngoone, borom Pikine.
Déggal lii, waaye mi nag mooy niroo ko bëri tiitar de.
Ah, Jéeri Ngoone artiste la, ñëpp xam nañ ma, ma dëkk doon doomu Pikine, waaw.
Moo tax nga bëri tiitar?
Non, bëriwuma tiitar nag, dama di doomu géwal rek.
Tey lii, waaw, man daa damaa bëgg ngéwél gi. Waaw, man lu tax doonuma géwél?
Ngéwal génn na ci dëgg neexul.
Waaw, tey nag ñuy waxtaan rek ci li nga xam ne moo nekk ci réew mi, muy violence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne mooy football bi, nawetaan yi ak li nga xamante ne rek mooy làmb ji. Tey ñu doon laaj rek lan moo ci tey seen xalaat ak nan ngeen ko gisee, ak tey bu ñu doon am solution, lan lay doon?
Rafetlu ma ko man Jéeri Ngoone, rafetlu ma ko dara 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 dara, parce que boo seetee sunu mag ñi fi jaaroon, ñoom Mbaye Guèye, ñoom Robert Boy Bambara, ñi fi jaaroon, ñoom seeni jamono dañ daan benn semaine dañ ci daan bëre ñaari yoon. At mi dañ ci liñ ci daan bëre mënoo ko wàññi. Léegi mbër yi bañ nañ ko ba at ba at la ñuy bëre, te ñooñu seeni jamono mosoo dégg violence. Man damaa waaru, xawma lii lu mu doon. Gars yi dañuy ñëw si làmb ji, mënoo comprendre ay moor. Xoolal démb li xew, dama koo méttitlu ba instant bii nii daal liñ, parce que état mënul ci ñoom dara. Lu kii bi, homme de tenue yi, force de l'ordre yi mënuñ ci ñoom dara. Boo xoolee lamb ji mujjee am, li ñu décrété ci force de l'ordre, ñu ñëw, dañu enceinte arène bi yëpp dañ ko wër, ci biir dañ leen a wër, mais booy yi mënoo leen a comprendre, mënoo xam-xam lii lan la. Booy xale yu ndaw, xale yu ndaw yoo xam ni pour ñu tër nit rey ko du dara si ñoom, defuñu ko muy dara. Agression bi mel noo xam ni je ne comprends pas. Man foofu laa dëkk, j'habite tout près, à côté de l'arène, mais damay gis nit ñi dañuy di jël moto jàmbur di ko sàcc, di ko tëbale miir. Ay foule ñoo xam ne ñoo ànd di tëbal ak ay moto jàmbur di dem, yor paaka, buñ dajeeg yow dañ lay jam nga daanu sedd guy. Mais la quel est le problème? Comme ko demee na nii, man su ma sañoon, man de ma part personnelle, ñu supprimer ko, supprimer lamb carrément. Du ma ni dañ dinañ, du ma ni dañ supprimer, dinañ supprimer lépp de, mais ñu def benn néganiku. Buñ defee benn stand by boo xam ni ba régler problème bi, bu ëllëgee yaakaar naan buñ dikkee dina mën a saafarawu. Mais à propos du foot moom, nawetaan Sénégal rek moo ko dese. Sénégal rek rek moo fi dese nawetaan. Yeneen réew yi ñëpp a supprimer seen nawetaan, parce que boo leen laajee dañ naan Sénégal nan la mën a def bay supporter nawetaan ci biir réewam. Mais dafa doy war, ay moor, ay moor loo xam ni fola ak reer fola ak bu njëkk bu ñu bu ñu nee ASC, association sportive et culturelle, bu njëkk dafa daan am association d'abord, am ay bàjjen gox, am ay lépp. Rien dañ ko defoon rien que pour ñu suqali seen gox. Culturel bi da réew, équipe bu ne da nga daan am groupe théâtral, groupe boo xam ne dañ nga daan def défilé de mode, ay rap, ay podium, lépp daan am. Vraiment booy yi daan ñëpp daan booloo doon benn déggoo, loolu di am. Mais léegi affaire bi amatul. Léegi nee na bu ñu nee nawetaan rek violence carrément. Boo déggee ne avant na football di am, boo demee ci koñ yi bu ñuy waxtaan da nga naan diw bu ma ko jàppee dama leen di dóor, dama leen di rey na. Loolu rek jël violence jiital ko d'abord. Depuis li xewoon démb ñu jël ko supprimer ko. Man bu ma sañoon ñu supprimer nawetaan, tege ko nële. Buñ ko mënta supprimer, ñu def benn négéniku, parce que man kontaanuma li xew léegi ci réew mi, kontaanuma si, d'accorduma si, naayisul benn yoon, naayisul vraiment. Yow xoolal arène bi, arène bi léegi boo gisee Malick Thiandoum lan la wax barki démb, arène bi niñ ko liggéeyee, waxuma la ku am ku responsable bëgg sa bakkan, déggaluma la sax nga ñëw fi di seetaan combat. Déggalu, parce que stade bi waxuma la dara, enceinte bi yaatu na, mais stade bi dafa xat. Nii ngay amul, doo xàmmee fu loge bi ne, doo xàmmee fu VIP bi ne, doo mënoo xàmmee dara. Ñëppay rogu, da ngay jékki-jékki nit toog ak yow génne, waaye yow da ngay waaru quoi, génne paaka sa kanam, doo mën a rëcc. Boo doonee responsable am na yoo xam ne da nga koy bañ. Booy ñoom seen bakkan bëgguñu ko, dañ koy tayle ci àll bi, parce que doomu aadama bu xabtaloo mel noo xam ni xam boo ko tàllalee ñaari baaraam, xamul ñaata baaraam nga koy tàllal, mën naa rey nit pour moom muus la rey jéggi. Nañ si bàyyi xel bu baax, il faut que la justice soit faite. Ñu ngi leen di rappeler, ñu ngi def appel au gouvernement, ñu jël gën a jël seeni matuwaay, ñu jóom a xoolaat mbir mi, jóom a xoolaat mbir mi vraiment, parce que tamit buñ naan force de l'ordre, force de l'ordre, mais force de l'ordre ba stade bu amee foo tourné da ngay gis force de l'ordre yi. Mais am na yoo xam ne mënuñu si dara. Force de l'ordre mënul topp nit ki ba ci biir koñ yeeg ruq-ruqaat yi, mënu ko. Jëf yu ñaaw yëpp ci biir ruq-ruqaat yi lañ koy xoolal. Fii stade bu amee, marché Zinc bi, 5 heures ñëpp tëj daw ñibbi. Boo waxee ñu ne lu ko mooy booy fii la ñuy ñëw yor ay jaas, yor paaka, def ful ful, benn foule boo xam ni keroog commissaire général bi loolu la doon expliquer, mu ni li ñu gën a sonal ñun mooy foule boo xam ne à chaque fois dañ leen di remarquer bu stade tasee.
Foule bi ànduñoo ak mbër bi, ànduñoo ak mbër bi, ànduñoo ak kenn, te dëkkuñu si dëkk bi. Fu ne la ñuy jóge di ñëw. Dañuy créer ay booy loo xam dañuy créer benn foule boo xam ne dañ ko def rien que pour l'agression. Loolu nag ñooñu, loolu moo ñu sonal. Comme nag bu nga def waaw dañuy, ils en profitent pour faire leurs besoins. Comme que le commissariat général moo dem ba remarquer loolu ba wax ko. Mais ñun non, qu'est-ce qu'on doit faire? Ñun comme doy na war bu fekkee ñoom loolu ñoom la jaaxal, comme ëssama ak ñun ñi nga xam ne ñoom ils sont là pour notre défense. Vraiment, il je veux que justice soit faite.
Stade bi déjà rek fi ñu ko def, respecté wuñ ñu ñun waa banlieue. Buñ ñu respecté woon ñun, war nañu xalaatal leneen ci espace bu toll nii. Jël stade bu basket ni basket luxe nu mu nekkee sport bu nice, ñu jël ko yóbbu ko ba ci àll xaj bi fële. Mënoon nañ bu doon dañoo jug pour modifier jeunesse su Pikine bi rek ak jeunesse su banlieue, dinañ ko def fii booy xalaat leneen. Mais fii ñu ko def nii, booy reyante leen fii njëkk a xalaat fii. Comprendre nga? Violation bi bari te du yoon. Nguur gi defuñu seen liggéey. Nguur gi ñàkk a def seen liggéey moo tax ñuy def lii. Macky Sall nag moom ak ay sëriñam ak i féticheuram, fu mbooloo di daje la ñuy bañ. Man jeunesse bi laay waxal de, waxuma ak ñoom. Jeunesse bi nañu yeewu. Macky Sall ay maaraawam si ay si fu mbooloo di daje fa la ñuy bañ. Ñàkk naa si samay bëñ, gis naa si ku si ñàkk bët, loxo, tànk, ñàkk ci lu ne du yoon. Comprendre nga? Yeewu leen. Mbër bi ci bëre daan am xaalis, kër lay dem jëndi 4x4, dem France toog. Yow supporter bi liggéey am sa journée 5000, demee ko esat, ñu damm la ci wala ñu rey la ci, sa yaay ñàkk, sa papa sonn. Comprendre nga? Jeunesse bi nañ yeewu te bàyyi yooyu, uti liggéey, jéem a xool nu ñu avancé si seen àdduna, jàppale seen waajur. Moo ko ñu topp mbër yeeg ay nawetaan yoo xam ne président équipe ba dina ci def xaalis bu dul jeex. Boo jëlee kubu nawetaan, munoo see am 2 millions bu rond. Kubu nawetaan, gis nga ni nawetaan bëree coow. Man fubal naa nawetaan. Président bi diriger loolu noonu di jàppale joueurs yeeg di ci def xaalisam, munu cee am. Boo ci jëlee coupe, munoo ci am 2 millions benn. Ay joueurs 300 000 la ñuy jënd, ay bësu 3 mois. Jour ba ñëw ci koñ ba ëmbal fa ñaari xale, mënatuñoo nekk pro. Booy nañ ànd seen xel. Jour boo bëggee tekk ci football, dimbali say parents, da ngay dem Europe football yi. Nawetaan amul sens. Ay bee yiñ fay sangoo yooyu yëpp da lay tëj sa avenir, doo am dërëm. Nañ bàyyi nawetaan. Boo ci bëgg a tekk ci football, booy bu si bëgg a tekk ci football, demal Europe nga football yi, nga compétir yi, dem si centre de formation yu baax yi. Fii ay Galaxy ñoo ngi fi, Ravin bii am na centre de formation, ay centre de formation yu baax ñoo ngi fi di jàppale ay ndaw. Booy nañ dem ci centre yi, nañ bàyyi nawetaan yi, amul sens. Nawetaan làmb mbër xol Ousmane Sonko nag, sama bëñ yi à cause de Ousmane Sonko, sa grève yàgg xam nga sa manifestation moo tax ma ñàkk samay bëñ. Ñi nga faj ci àdduna bi yëpp bokkuma si man, kenn fajuma, maa ngi nii beau gosse, gentil, très têtu, mais nag du ma tooñ. Comprends nga? Sama bëñ yi laa bëgg ku ma si jàppale te.
Station ban la? Sonko Adji Sarr.
Sonko Adji Sarr bii yaa ko tëdd tëddee woo ko, ma ñàkk samay bëñ. Loolu xam nga.
Waaw, violation bi moom métti na trop, mais temps bi dëgër na benn dëgër boo xam ne nii bu booy amul job, comprendre nga, seen yaay nekk ci tolof tolof, seen papa yi nekk ci tolof tolof, loo def dañuy sàcc pour bëgg a jox seen parents yi.
Yaay nekk ci tolof tolof, papa nekk ci tolof tolof, est-ce que war na tax tamit nit di sàcc?
Waaw, parce que tamit xam nga métti na quoi. Boo amul liggéey, xam nga, chaque fin du mois tamit xam nga ñu war la fay, comprendre, di la tëwëri, xam nga, yaa ngi dégg, te liggéey yàqu, noo def tamit da ngay sàcc, comprendre nga. Nañ jàppale tout le temps kii, nañ jàppale booy, moo gën yi wax ji, moo gën dégg lii. Nañ jàppale booy ñu liggéey, comprendre nga. Arène bi ni ñu ko defaree baaxul. Bu ñu xoolee li ñu defaree Demba Diop, xel dal na. Combat yi fi am yëpp, comprendre nga, ñu jël gis ay yenn agression yi métti yi, comprendre nga. Nañ defar arène bi, jàppale booy ñu job, comprendre nga. Bu ko defee rek, xam nga, réew mi day gën a neex quoi, violation bi day gën a wàññeeku.
Ah, loolu moom rafetul quoi, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkkuwaay. Is naa ngi dégg, bu dara amee, xam nga, nga bëgg a bokk ak nit famille, bëgg a xeex ak moom, xam nga, loolu day xaw a metti torop. Ay nawetaan yi, is naa ngi dégg, bu mu jaral nit quoi ngay xeex ak say morom wala ngay jël ay objet di ko dóor sa morom, loolu rafetul. Te ay nawetaan sax moo doxul, ñoo soxlawul nawetaan.
Ñun nañ bàyyi sunu équipe bu réew rek di dem di fubali feneen. Si yaa ngi dégg, ñun sunu biir ñu jàppale sunu réew mu dem, mais ñun sunu biir ñooy rayante di dóorante ay mool ak lu ne. Loolu moo doxul quoi. Ay nawetaan mi moom, su ñëpp meloon ni man daal, nawetaan doo am.
Làmb ji nag, nan nga gisee tamit làmb ji ak violence bi ci am? Gis nañu làmb Siteu Papa Sow bi ni mu demee.
Waa làmb yi moom, promoteur yi rek ñoo ñu yàpp. Promoteur yi ñoo ñu yàpp, dañuy ñëw defar seen bopp, xam nga, jàppee ñu ñun ay doomeeraam, te loolu moom amul. Is yaa ngi dégg, da ngay ñëw organiser sa làmb, woo ñetti policier ne leen taxaw leen. Ñetti policier daa mën a téye 100 nit? Mënul téye 100 nit. Te làmb man amaluma njariñ. Ba làmb dalay am ba léegi gisuma si njariñ, gisuma ci dara. Am na sama waajoo xam ne ci làmb la ñàkkee ay bëñam, te demul woon stade, dafa romboon rek doon xëy, ñu dóor ko birig ci bëñ yi, bëñ yi wàcc. Xam nga, yooyu yëpp làmb ko koy yóbbee. Nit jënd alalam, romb ci tali bi, gars yi agressé la, jël li nga yor. Loolu yëpp ci làmb la jógee. Yaa ngi dégg. Kii tamit ñu koy waxateeti waaye mooy booy simoli. Booy simoli mooy ñooñu noonu. Te xoolal ful boobu noonu, am na Pikine, am na ñetti mbaar, am na Géejawaay, foo xalaat loolu am na fa. Yaa ngi may dégg, loolu foo xalaat loolu am na fa. Man mii su ma doon bëre sax, ñooñu dinañ ñëw ànd ci loolu, ut lu ñu am dem seen yoon. Is yaa ngi dégg, xamewuñu kii policier la, xamewuñu kii dara la. Boo taxawee, buñ gisee lenn si yow, duñ gis dara lu dul jël ko dem seen yoon. Is yaa ngi dégg.
Duñu ay supporter, duñu dara, ànduñoo ak mbër mi, ànduñoo ak benn mbër si ñuy bëri.
Léegi na mbër mi dëkk seen koñ sax, na mbër mi dëkk seen koñ, dañuy sàcc. Amuñu mbër, amuñu dara. Ñoom xam la ñuy am, nuñ mën a amee weccet rek dem seen yoon. Mais lépp promoteur yi ñooñu yàpp, ñooñu yàpp. Waa ñi defuñu fi lenn loo xamante ne nii lu responsable la ñoom amul. Man gisuma ko si loolu. Ñoom seen bopp rek, seen bopp rek, encaissé lu ñuy encaissé, lor waa dëkk bi.